يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد.
Bismillah. Guddig ñeenteel ci weeru koor, naafila gañ ca war a def ci téereb Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu, ñeenti rakka lay doon. Bu ci nekk fatiha ngay tari benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. Nee na lool ku ko def, sunu boroom dina ko bindal tuyaabay jaamuk junniy nit, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu doon jullee. Kon naafila ak tey gi te muy guddik ñeenteel ci weeru koor, ñeenti rakka mooy naafila gi. Rakka bu ci nekk nag fatiha ngay jàng benn yoon, teg ca xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
معظما عند رب لا شريك له، معظما عند رب لا شريك له، وعند أهل التقى والعلم والرشد. لا زلت ما.